Asalaamaaleykum yéen mbokk yi baaxoo di seetaan seen site internet di Jaraxal TV. Comme ni leen ko waxee woon rek, jox nañ leen dig daje ci émission bu mag bu tudd Xamle. Tey nag ñu nama xamle ak jàmbaar bu mag, ñu gën koo xam Serigne Souhaïbou Mbaye, borom xalima gi. Serigne Souhaïbou, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu lay siyaar bu baax, Imam Layka. Mbaa yaa ngi jàmm?
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Serigne Souhaïbou, émission bi di Xamle tey yow lañ ko jagleel, nga nekk sëriñu daara, waaye saa borom may la lool ci wàllum ñaan. Mën naa ni la réew mi bëri woo ci morom wala sax amoo ci morom. Serigne Souhaïbou, ci yan ñaan ngay yëngu?
Waaw, ñun de ñu ngi yëngu ci ñaan, lépp lañ ñaan nag. Asaar lañuy ñaan, maanaam dañ ñaan ci wàllu ubbeeku, wala kaaraange, wala lépp lu waay soxla rek, ñun bu soobee Yàlla loolu na ci ñaan, insha Allah.
Serigne Souhaïbou, dégg naa da ngay faj lu mel ni faru rab wala coros rab. Est-ce que loolu Serigne Souhaïbou dana ko faj?
Waaw, ñun lañuy far lépp lañu faj. Waaw, dañu faj maanaam ki rab, maanaam képp góor goo xam ni Yàlla dogal na nga am maanaam ki rab, li ñaan ki rab, Yàlla dogal nga bëgg faj rek, soob Yàlla saa boo ma wooyee, Yàlla bu ñu waxtaanee, saa bu juboo, insha Allah taala moom Yàlla saafara, insha Allah taala.
Dégg naa yor nga jaaro boo xamante si nii, maanaam réew mi moom, maanaam amul jaaro mel noonu, amul jaaro bi ni muy demee.
Jaar yi moom yaakaar naa ne ñu bari xam nañ ko ci man. Waaw, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko. Waaw, yaakaar naa bu dee réew mi, bu dee feneen, li may wax nii ñu bare ngay ñoo xam nañ wax, am na ñoo xam ne xam nañ ko. Jaar bi képp koo xam ne Yàlla dogal na jaar bi mi yor nga ko, Yàlla dina def, dina defal ubbeeku, dina la defal tam ak siiw insha Allah. Te ci lépp loo xam ne yaa nekk, moo xam da ngay jaay, moo xam da nga nekk ci benn ba liggéey wala man doon. Waaw, boobu bu jaar rek nga liggéey insha Allah.
Waaw, bala ñu continuer waxtaan ñu ngi leen fàttali Serigne Souhaïbou Mbaye mi ngi fii booy dem yoon Daaru Rahmaan ci poste courant bi rek. Boo fi ñëwee ba laajte daal Serigne Souhaïbou Mbaye, incha Allah rabbi dinañ la ko wan. Serigne Souhaïbou, dégg naa ndombo boo xamante ni ndombo gi nag li ma jaaxal mooy waa Europe moom ñoo ko ba ñoo mayul loxo, maanaam lu mel ni France, Italie, Espagne, Angleterre, Allemagne. Ndombo gi nu mu demee ak ndombo gi lu moo tax waa Europe moom bañ ko bàyyi waa Sénégal?
Maanaam boo ndombo ko moom.
Waaw.
Ndombo ko moom sëñ Maam Lay, ndombo ko moom ndombo gu doy war la, ndombo gu yéeme la. Am na ñu bari ñoo xam ni ndombo gi maa leen ko liggéeyal. Li may wax nii ñoo ngi dégg, bu dul dëgg rek ma woo. Képp ko yor barab boo mën di nekk, moo xam da ngaa nekk barab liggéeyukaay booy liggéeyee wala barab bu mu mën di doon, bu soobee Yàlla doo fa am benn problème. Tayit maanaam ndombo boo ko yoree fu problème nekkoon tey, bu te tey foo toogoon tey problème dafa am rek mu yee moom du ko fekkee. Tayit boo ko yoree nekk ci oto bu soobee Yàlla moom du ma daf soog moom soog insha Allah.
Ah, loolu tax ndombo gi waa di ko wax. Kon ñëw bala ñoo continuer, ñu bàyyi la nga jox sa numéro téléphone. Jox sa numéro téléphone rek.
Waaw, numéro bi 76 698 48 45, 76 698 48 45 wala 67 700 73 42.
Waaw, macha Allah, muy ñaar numéro yooyu.
Ñaar yooyu.
Affiché sax ci écran bi. Yéen seetaan. Serigne Souhaïbou, dafa mel ni wàllum.
Waaw, dañuy seet léegi-léegi boo bëggee am tam seet yoo xam ni dañuy listixaar. Listixaar mooy nga jox sa tur ak sa turu yaay. Boo ko joxee bu soobee Yàlla, buñ ko fanaanoo ba bët set, Yàlla boo wootee lépp loo xam ni suñu borom dañoo rek den la ko na leer insha Allah.
Dégg naa bayre bi nga yor moom, xam naa ne su lii jàllee di ma ci jox bayre bi Serigne Souhaïbou daa yor nga téere bayre boo xam ne nii moom na la ko Yàlla nëbb.
Waaw, ba kooku moom lay bayre moom, kooku moom suñu borom dañ cee may loolu moom. Waaw, barke Sëriñ Tuubaa laa bayre moom képp koo xam ne bëgg nga ko, bëgg a siiw, nit ñëpp man laa xam. Moo xam ne ngay jaay, moo xam da ngaa nekk ci barab kaay, barab liggéeyukaay, bëgg, moo xam da ngay woykat mbaa ngi théâtre maa wala mu doon, boo bëggee siiw rek fexe ñëwoo. Soob Yàlla saa bu ñu jokkoo, saa bu ñu juboo, soob Yàlla moom weer la la moom weer la la may moom, soob Yàlla ñëpp na dégg.
Maanaam ci gàtt rek tënk nga fàttali ñu ko bu baax sax, wala gën ñoo leeral yow def nii yow yaa ngi koy def te suñu làmmiñ jotewu ko pour ñu koo dégg yore jàngoro jooju te war cee mën a ñëw. Maanaam gën ñoo leeral yeneen yoo def nii tudduñu ko, laajuñu ko te nga ci yëngu ci wàllum ñaan.
Waaw. Waaw.
Bëggoon pour ñi seetaan ñu mën koo bàyyi xel.
Waaw, yooyu yëpp da ngay def, maanaam fi ñu dal di gépp góor goo xam ni dangaa dem ba sa diggante sa soxna am ay problème, wala jigéen joo xam ni yaa sa jëkkër da ngeen am ay problème te xamoo lu mu doon, sa sëy neexut, moo xam jigéen la, góor goo xam ne yaa sa jabar da ngeen am ay problème yu baree bari, yooyu yëpp soo Yàlla na ne jokkoo. Koo xam ni nag dangaa dem ba sa wàllu kii Yàlla wàllu ci biir néeg nga ko war a waxee, maam lay nga ko war a waxee ba mu gën a rafet. Waaw, koo xam ne daal dem nga ba yàgg sa soxna bu ngeen seq da ngay gaaw daanu daal ñu ko waxee. Yooyu yëpp rek incha allah nañ yegg. Koo xam ne itam dem nga ba doo yëgati li ngay yëg ci biir néeg, xam nga ko, kenn ku ne xam dem la fexe ma woo incha allah. Yooyu yëpp soo Yàlla may na ci te da ngay faj, te lépp itam maam lay ci téere Yàlla bi la ngay faje. Waaw, Alxuraan lépp a ngi fii.
Macha Allah, ndax liy seere gi mooy sa liggéey ci daara Alxuraan la.
Waaw. Waaw.
Serigne Souhaïbou bu Touba rek lay faral di ne wala mi ngi nekk ci yeneen dëkk yu bokkut ak Touba?
Waaw, sëñ Souhaïbou nag daanaka daan na génn, ndax daanaa génn, daanaa dem fu ne, ñu bari xam nañ ma Thiès, waa Thiès xam nañ ma, waa Ndakaaru dafa dem, Mbuur dafa dem, dem naa ba dëkk yu bari daal ci Sénégal gi. Waaye léegi moom maa ngi Tuubaa toog, léegi moom maa ngi Tuubaa gii, fenn la demut, wala boog saa may dem itam damay génn, waaye daanaka ay 3 fan la fi am, ñeent ñoo Tuubaa.
Macha Allah, ñu fàttali leen ko Serigne Souhaïbou Mbaye mi ngi nekk Touba yoonu Daaru, boo ñëwee ba ci poste courant bi boo laajtee daara yi Alxuraan Serigne Souhaïbou Mbaye dañ la ko leeral. Serigne Souhaïbou, yan kàddu ngay dénk ñu lay seetaan?
Waaw, li may njëkk a dénk, li may dénkaan mooy ñaan bari na ci ay sëriñ soo xam ni ñu ngi ci biir ñaan, danga koy jàng alxuraan rek taxata maanaam ñaan daal. Bari na léegi ay gone yoo xam ni da ngay fen iji, mbaa nga yor kurus dem Ndakaar toog, mbaa nga nekk ci TikTok bi di wax loo xam ne leer na la yow li nga wax nii moom xamoo dara.
Daa mel ni yaa ngi classé sa seen marabu yi yëpp ñi nekk ci TikTok bi ne comme yooyu yéen jàngat nga ci maanaam ñu ne day dara comme ça ci leeral.
Waaw. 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 Waaw.
Tey jii am na sëriñ bu ni woon manifeste bi nangam personne te manifeste bi est-ce que yooyu baaxul, yan kàddu nga ci yëkkati?
Waaw, yooyu moom li ma ciy wax mooy maanaam xale yi maanaam nañ teey, maanaam gone yi nañ teey. Réew mi moom kenn ku ne xam ne moom mett na lool, waaye nag dinaa ci am benn kàddu bu ma dugal tuuti muy sama waa ji Ousmane Sonko. Man moom man dama man du nëbbatu, du ma làqatu, day sama waay.
Daa mel ni politicien nga de.
Non, man moom sama waay la moom, damay sama waay la waa, ndax sama waay la, sama waay la moom wax dëgg Yàlla. Maa ngi koy ñaanal nag, di ñaanal ndaw ñëpp nañ ko jàppale, ndaw ñëpp nañ ko jàppale, nañ ngi seen kar nañ ko jox. Réew mi metti na te toll na foo xam ni fi mu toll nii moom men moom laa gis ci koo xam ni wa mën na koo yor. Waaw, na ko ndaw ñi nañ ci di wax itam sama mbokk sëriñ daara yi.
Ndax yéen mara yi, marabu tiktok yi, marabu yéen daal ku ngeen wax Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, est-ce que Ousmane Sonko nag da leen di coppal?
Non,
Ndax mara yi yéen daal Ousmane Sonko rek.
Ousmane Sonko compaluñu dara, wax dëgg Yàlla li may wax ni ñëpp muy dégg. Sama daara ji ku ne Bu baax. Waaw, man lépp lu ma am ci àdduna kii moo ko may, waaye nag Yàlla képp a tax ñu wax, ndax man dama ko yàgg topp, nekk koo xam ne damaa xëy xëy rek naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Yàgg naa ko topp, xam naa ci moom lu bari. Intérêt taxut mu bëgg a réew mi. Nañ ko ñaanal te ndaw ñëpp ko jàppale. Loolu daal laa am.
Xam naa dañ ci xuus sax sa laaj ak ay question, ndax nag ci réew mi nga dëkk, citoyen nga. Te it yaa ngi ci xuus te loolu muy actualité.
Waaw.
Maanaam mbir mi ci réew mi daal daa mel ni coow li bëri na, maanaam ñu bëri ni tiit ci ëllëgu réew mi. Yow ban gis-gis nga ci am? Maanaam maaraay sax ñi ngi wax naan manifeste, rawatina manifeste war a am tey ji le 29.
Waaw.
Ñu ko ci sant ginnaaw xomm na ko. Ñi waxoon ñi ci faat dina toll ci 25, ay yeneen ëllëgu réew mi daal suñu sooy bi nan nga ko gisee?
Waaw, loolu dinaa ci profité wax ci gént goo xam ne dama géntoon. Woo naa fi ñetti mag ñoo xam ne ay kilifa yu mag. Dama gént gént goo xam ni wax dëgg Yàlla mbaa la dan waar. Alxuraan dama ma la yor, li may wax du politique du dara, lu leer nañ ñi la barke Sëñ Tuubaa. Réew mi, maanaam réew mi bari coow lool, gént bu guddi maanaam lépp lépp xong coy, picc yi naaw di picc yi di wadd di daanu par benn benn. Ma dégg ci Jumaay Tuubaa ji, jumaa ji dañu ko ndong ndong ñetti yoon, ñi mbooloo bari lool, ñu ni mbooloo mi mbooloo mépp daal di wax ni lii de Sëñ Muntaxa dong mooy man dara. Sëñ Muntaxa wax ci biir gént gi, Sëñ Muntaxa wax ni na ñëpp dellu ci seeni kër toog te ñëpp maasee jàng Alxuraan, wax ko ñetti yoon. Kilifa gii nag ba ma ko wooyee la ma wax xam na ko, njëru may jaar ci turam, doom mi sëñ Fallu. Waaw, vakalam bi mi ngi man ni ma tey la ma wax dana ah sëñ bi war naa wax, waaye nag réew mi faw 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 dina am coow, dina am itam ay bakkan yu rot, ndax kii fi nekk su maanaam su wàccut coow dina bari. Na joxe réew mi, xool na xool ku ko mën a yor mu jox ko, baa ñu watee jël carte yi, kenn ku ne xool jox ko moo bañ jeex mu jeex. Bu ko deful réew mi dina bari. Bëgg mu sax wax, waaye comme li muy wax ni Cheikh kii toog nii si nii toog si nii ci sama kanam nii, Cheikh Abdourahmane la tudd, sëtub sëñ Balla Coro la. Moo du ma bàyyi ma fenn, moom ku baax la, ñëpp xam la, ndar gi la dëkk, xam-xam bu mag laa tam barke moom laa njëkk a woo wax ko, ma ko wax ko dama ah sa kër gi di sëñ bi tiim nañ lool, waaye nag nañ kon nag ndaw ñi jub jéem a xool kenn doy jàpp Ousmane Sonko, man moom loolu la wax moom.
Loolu daal xam naa ne Macky Sall war na leen a woo ba mu ñëw ci palais.
Waaw, sama vidéo bi nag moom fexe leen ba Ousmane Sonko sax man de ku neex na yoon ci yéen, man maa wax seen daara la, gannaaw maalum la, damay ñaan man moom xanaa dara de.
Dinaa la laaj benn question délo bi ma lay laaj dama lay wax boo ci paree nga jox ci kàddu yoon rek nii moom ngay tëjee incha allah. Borom xalima gi lan moo war a borom xalima gi?
Boroom xel gi nag yaa ngi laaj boo xam sax man sax dama jaaxal. Sama génn kilifa daal moo xëy xëy ma nuyu ko, moo wooyee ma ko.
Parce que du xalima gi moom dégg naa du laal suuf de.
Waaw, ba ma ko waaw.
Loolu sax su ma nee dégg naa day mel ni damay kii man xam naa ci dara, xam naa ni moom xalima gi du laal suuf moom.
Waaw, loolu wér la. Leer ba ma ko waxee man ko ba sëñ bi la moo tax nga woy lool. Mu ne ma damaa xam ne moom Sénégal ba bari na fi ñoo xëy nii dañuy wooy seen bopp maanaam loolu noonu, waaye yow mi moom laa xam ci ku wér koo xam ne moom yow donc lañ ko wooye.
Ah kon ba yaay borom xalima gi kàddu koy tàggatoo ñiy seetaan li jar xam TV.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di la des di yow itam maa ngi sant bu baax, di dénkaat sama bopp, di dénkaat ñëpp itam ñu jéem di sax ci njub, tey jaamu Yàlla te nangoo liggéey. Nañ sax ci njub, tey jaamu Yàlla, tey nangoo liggéey, tey lépp lu waay loo yéene ko. Waaw, Te ndaw ñi nañ jàng yi te jéem a jub, bàyyi ci suñ caaxaan yi ñu nekk. Waaw, di ñaanal réew mi jàmm, di ko ñaanal nag ñëpp.